Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général kulli murid, kuréelu Nuuru Daarayni HLM ñoo leen di yëgal juróomeelu édition journée Cheikh Ahmadou Bamba di am samedi 20 fan ci weeru octobre atum 2018 bu 9 waxtu jotee ci suba. Ñu koy amal ak marche sant Serigne Touba ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, di ko doore nag ci Castor dëgmali ci jumaay Masalikul Jinaan. Bu ñu àggee ci barab bu sell boobee di Masalikul Jinaan, daañu fa jàng alxuraan ak lii di xasiday Cheikhul Khadim yi, defar ay bernde ngir taalibe yëpp xéewlu te ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yàgg fi loolu ndànd ak wér ak mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba. Ren nag juróomeelu édition bi ñoo ngi ci fas yéene delloo njukkal sang bu tedd bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem. Ñu koy amal ci kilifteefu Serigne Moustapha Mbacké mu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké di xalifa Serigne Bara Mbacké ak mboolem njaboot gi. Kuréelu Nuuru Daarayni HLM si jiitalu jëwriñ Mouhamadou Massamba Sey ak président d'honneur bi di Serigne Habib Diop, ñoo ngi koy ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, Serigne Cheikh Ndiaye mu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ak jëwriñ El Hadji Fall ak waa fédération Daïra Munawirul Bunyan, ak si taxawaayu jëwriñ El Hadji Mbacké Faye ak waa Masalikul Jinaan gi yëpp. Invité d'honneur bi Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni mi nga xamante ni moom la njëkkoon a def parrain première édition bile. Di si woo Serigne Cheikh Béthio Thioune jàmbaar Serigne Saliou Mbacké jàngook, defoon nañ ko sax parrain ñaareelu édition bi. Di si woo Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, mbokk yi kookee moo yore kaddu ki nga xam nag moom moo di Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, moom moomee nekkoon parrain troisième édition bi. Ak Serigne Babacar Mbacké Sadiquna Moukabaro, moom mii nga xamante ni nekkoon na parrain quatrième édition. Bés baa ngi noonu di cinquième édition journée Cheikh Ahmadou Bamba, samedi 20 fan ci weeru octobre 2018 bu 9 waxtu jotee ci suba, ñu ciy dellu njukkal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké te koy ñaanal Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba.